Ñu ngi lay dalal yaag sa équipe bi fi ñëw fii ci cité ouvrière bi. Sinon, je tenais à faire une précision rek ci li nga wax léegi. La cité ouvrière fait partie de l'arrondissement de Ndoulo, dans la commune de Ngoye. Loolu daal mooy rectification bi ma bëggoon def. Sinon ko man inspecteur de police, je servais ici au niveau du commissariat de Diourbel. Bi ma jëlee sama retraite en 2016, après ci année bi en 2023, précisément le 9 mars, ci la ma waa cité ouvrière tam def ma chef de village. Consensus nag la, amul vote, amul dara, ñoom ñoo ma jël fal ma. Waaw, ne daal yaakaaruñu kenn ku dul man comme chef de village. Ma leen di sant tamit, di leen si gërëm bu baax ci loolu tamit. Di ñaan Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala, moom mi nga xam ne moom dara tëwu ko, yan biñ ma yan, Yàlla ma ko Yàlla oyofalal, te lépp lu ñu yaakaar si loolu, Yàlla nañ ko Yàlla yombalal. Waaw, loolu laa amoon pour présentation, waaw.
Ñu fal la ci boppu cité bi, ngay chef de village, sa yéene dëgg dëgg dëgg, priorité lan la?
Sama priorité mooy assainissement cité bi, parce que problème la boo xam ne du récurrent, boo xam ne daf fi yàgg daal. Boo xoolee cité bi, allées ay allées la, 10 allées la. Allées yi yëpp, si buntu allées yëpp ay regard la, te regard yi yenn saa yi dañuy fees. Bu ñu feesee, dañuy ndox usé bi dafay togalaat. De ce fait, ñi nga xam ne dañuy dem jàkka ja, wala ñi nga xam ne dañuy dem soxla, wala ñi nga xam ne dañuy dem liggéey, yàq benn ONAS ñu jàppale ñu. Dem nañ fa, def visite de courtoisie au chef de service. Waxoon nañu ne dina am benn équipe d'inspection bu fiy ñëw, parce que dafa am benn centre bu nekk fii, d'épuration bu nekk boo xam ne amul courant ak gasoil. Fi ñu électrifier ñu ko. Bu ñu ko électrifier woon rek, kon lépp dina baax, parce que à partir de là-bas dinañ mën a curer kan kii yi nu mu tudd regard yi. Waaw, kon problème boobu dina résoudre tamit. Encore tamit, bon, problème éclairage. Bon, fi mu nekk nii am nañu trois samedi yoo xam ne jeune cité bi dañoo jóg génn. Bi ñu génnee, dañ doon def désencombrement pour préparer hivernage bi. Tamit def nañ tamit lampes yi, ñu jël ay lampes yoo nga xam ne ñoo manqué woon. Xale yi jàpp ci bu baax a baax a baax baax, ba fi mu nekk nii guddi gi moom boo ñëwee fii dafay leer nañ. Waaw, problème éclairage, problème de l'assainissement, ainsi que d'autres problèmes yoo xam ne fii tamit am na ay terres yoo xam ne ñu ngi fi. Ñu bëggoon ko tamit, bu ñu sañoon daal ñu libéré ñu ko. Bu ñu ko libéré woon, ñu def fi ay places yoo xam ne tamit nit ñi dinañ mën a. Ñu ngi si gaa moom, parce que mon prédécesseur, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla xaaral ko àjjana, muy monsieur Bopp, entamé woon na une procédure bu demee noonu. Waaw, une procédure bu demee noonu. Dama bëgg rek ak fii temps yi ma bëgg si après am na ay ñoo xam ne ñu ngi si biir cité bi di liggéeyee foofu tamit, ñoom dinaa leen ci interpeller pour voir fan nañ si toll woon daal. Waaw, loolu ñu ngi si. Lu si mel ni kii bi nu mu tudd, piscine bi. Piscine bi, xam nga fi mu nekk nii, bon, c'est un nid de larves fi mu nekk nii actuellement avec l'hivernage là. Bon, c'est un peu dangereux. Waaw, parce que c'est pas prudent ñu koy bàyyi noonu. Bu ñu sañoon ñu sëkk ko. Bu ko sëkkee tamit def fa dara, def fa une place publique. Waaw, nit ñi dafa mën a toog, dafa mën a féexlu. Waaw, man daal mu sañoon daal ñu defal ñu loolu daal, waaw.
Mbokk yi ñuy seetaan, yaakaar naa ne ñun ñooy àndandoo, yéen a ngi découvrir loolu. Image yi ngeen gis noonu tamit noonu la demee. Loolu mooy piscine bi, wan nañ leen ko. Yeneen yi nga xamante ni mooy yeneen bâtiment yi, gis ngeen ko, lu ñu mën a jëfandikoo. Gis nga fii parc sportif bi muy wax nii, bien vrai que ne mën na fi nekk, parce que lii rafet na loolu, c'est mën na am leen. Mais est-ce que amu leen problème tey sécurité? Parce que tamit da ngeen excentré, est-ce que fii cas de vol yi bëriwu fi wala déet?
Non, Yàlla nag suturaal nañ ci loolu. Yàlla suturaal nañ si ay cas yoo xam ne, par exemple, le dernier cas, ci juste avant la Tabaski la. Kooku dafa sàcc. Fi mu sàccee, Sessène la sàcc, dugg si biir cité bi. Dugg si biir cité bi, xam naa dafa doon ut yoon. Mais fii xale yi, bon, ay jeunes rek fi nekk presque. Xoolal ni terrain football bi, gis nga leen, ñu ngi nii nekk nii du football fi mu nekk nii. La nuit ñu si bari si ñoom dañoo guddee tëdd. Xam nga loolu surveillance la boo xam ne tamit surveillance boo xam ne locale la, boo xam ne ñoom dinañ mën a surveiller seen dëkk daal. Waaw, pour les cas de vol ak yu demee noonu daal, macha Allah daal, je touche du bois, bon, ñu ngi si sant Yàlla bu baax daal, waaw.
Kon yàlla na Yàlla yokk kaaraange googu, yàlla na kaaraange gi gën a sax. Di laajal benn question muy sànq da ngay wax Sessène, maanaam yow circonscription bi nga yor nekk ci chef de village, Sessène ci la bokk wala déet?
De Sessène bokku ci. Cité rek la.
Ouvrière kese.
Waaw, cité ouvrière la.
Voilà.
Nous faisons partie de la commune de Ngoye.
Waaw, Ngoye lañu.
Waaw, léegi ci arrondissement Ndoulo ngeen bokk ci commune Ngoye, mais Diourbel ngeen gën a jege. Avec l'acte 3 de la décentralisation, yaakaar naa ne ay pexe wartu woon a mën a am ba ngeen rattaché wu bokk Diourbel wala déet. Est-ce que def ngeen ci démarche wala déet?
Déedéet, déedéet, loolu nag defuñu si dara pour le moment daal.
Ko quoi, yéen da ngeen a bëgg a des Ngoye.
Non, du problème ay bëgg nañ ko bëgg ju ko daal, mais daal je préfère ne pas répondre à cette question pour le moment, waaw.
Waaw, jërëjëf. Ñoo ngi seqoon nag waxtaan wi ki nga xamante ni mooy Babacar Deme, nekk inspecteur bu ràññeewul ko woon fi nga xamante ni mooy commissariat central bu Diourbel. Léegi nag maintenant commissariat central la. Say dernier mot lan la?
Sama dernier mot, su ma sañoon daal nga xool kenn ci gars yi fii, ku ci mel ni doyen bi par exemple. Waaw, doyen la suñu, waaw, si ancien la si biir cité bi, nga jox ko parole pour mu mën a seede daal, waaw.
Kon ñu topp li ko inspecteur bëggee rek.
Cité bi nag yaa ko gisal sa bopp. Suñuy bëgg-bëgg mooy xale yi nga xam ne ñoo fi nekk te ñun ñuy ay mag dem ba retraité, usine bi duñu ñaan di ko ñaanal Yàlla usine bi reprendre ba suñuy doom yi nga xam ne ñoo fi nekk, xamula ñu di leen jàpp ñu mën a jël suñuy place, parce que ñun suñu doole jeex na, xamula du ñu sañoon bala ñuy jëli keneen ca àll ba, xamula ñu jël suñuy doom yi nga xam ne ñun fi la ñu liggéey ba suñu doole jeex. Loolu ci li ma sama xalaat, premier xalaat mooy loolu. Di ñaanal nag ki nga xam ne moom la fi Yàlla teg mu jànge fi, jànge ci lycée bi ba Yàlla def tey mu nekk directeur de l'usine, di ko baaxal aussi, ma xam ko. Waaw, cité bi nag, waa usine bi, ils sont tout fait, wax dëgg Yàlla, pour ñun retraité yi. Waaw, am na sax ñoo xam ne social lañ leen fi jëlee, ñu toog, ñu jox leen kër, waxuñu leen dara. Loolu yëpp duñu ginnaaw duñu gërëmee état Sénégal, xamula di gërëm société bi, parce que man depuis dama man mii di wax ak yow, dama bokk ci construction. Je suis né à Dakar en 1947, mais Yàlla mooy def lu ko neex ba far sama benn cousin bu fi nekkoon, ñu di ko wax Talla Nguer, moo fi njëkk nekk le chef du personnel. Xamula ci yërmandeem la ma laa duggee usine, maa yoroon menuiserie yi, bokk ci construction bi. Biñ koy def, lépp luñ fi def ci bokk, Yàlla boole na ma ci ba Yàlla def tey ma embauché fi ba retraité fi. Fii yéene ju baax rek laa fi yéene. Far nag Yàlla defati cité ouvrière sens la biñ ñu joxee tey kii mu nekk suñu chef de village. Man li may wax dama ko xam. Du ñu góorgóorloo tuuti rek, xale yi jàppale ko, mag ñi jàppale ko, fi ñu bëgg a àgg dañ fay àgg. Loolu daal moo amoon ci li may wax. Di la sant nag yéen tamit, déplace xel mii leen Yàlla jox ba ngeen def lii, parce que c'est la première bi ma dëkkee cité ouvrière ba léegi, retraité à 2002 jusqu'à présent, acte bi ngeen def kenn mësuma gis kenn def ko fi. Yàlla na Yàlla yàggal leen fi, taxawu seen rajo bi, xamula di leen ñaanal fi ngeen bëgg àgg, Yàlla na fa Yàlla àgg, parce que ñëpp doon def ni yéen, Sénégal def naa ne du am benn problème. Waaw, dina dem.
Jërëjëf, yow tamit ñoo ngi lay jaajëfal, waaye dañ laa dégg sa biir wax nga ne yàgg nga fi loolu, liggéey nga ci usine bi. Dañoo bëggoon tuuti nga defal ñu benn taarix tuuti, parce que dañ daan dégg, dañuy toog ak mag ñu Njaareem neexoon na bi usine bi di dox lool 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 lool. Nga ñu mën a nettali ci loolu.
Li ma mën a wax léegi, parce que li may wax c'est franc, parce que dama fekk dem, je suis né en 47 à Dakar. Dakar fa la ma lépp fekk, monument bi fa la ñu fa la grande mosquée fekk naa ñu di ko fa la ñu ko fekk. Tous les sociétés yaa kon yàgg naa Dakar. Y a beaucoup de gens yi nekk Dakar naan Dakar Dakar la ma xam Dakar xamuñu ko. Plateau laa juddoo. Li may wax daf ma wóor. Waaw, ñi ngay dégg ñuy wax te la lépp li ma xam Dakar xamuñu ko, mais Yàlla fii la ma Yàlla mooy def destin, Yàlla moo ma fi anti parasité, ma ci àggale fi sama carrière. Bon, usine bi aussi, le malheur suñ cat gi mooy fi mu nekkul ci auprès de la mer, environnement bi yëpp yàq na ko. C'est ça la réalité.
Ni mu ko yàqee ci la.
Ni mu ko yàqee mooy raffinage bi dañ ko mujj arrêté, parce que ndox mi muy versé, eau bi baaxul, dafa am caustique. Usine lépp vapeur la. Ah, ak waaw, mën na dox nag, mën nañ ko liggéey ci leneen, ah, mais c'est très mal placé. Loolu dama koy wax même du ko état bi dégg li ma wax, c'est vrai. C'est pas par hasard Ablaye Wade joxe kii, non, ça ne peut pas marcher.
Ñu ngi ñaan Yàlla nag yeneen production def fii comme ni ñuy def léegi, def ay jarga di liggéey rakkal bi, xamula Sovel, et cetera et cetera, ñu jéem fi def daal yeneen, waaw.
Neexoon na.
Parce que neexoon na, neexoon na, neex bi fu neex waay jaar, amul sécurité.
Usine bi.
Oui, man li may wax mag la.
Dégg naa usine bi lakkoon na fi ay jamono.
Lakk bi dee ko dégg rek, kii bu ñu defoon fii la coque bi, coque doo ko defee du yàggee ci suuf, xamu la day génne chaleur, mais mësul lakk. Ku la wax loolu day wax lu ko neex. Man fi laa nekk ba retraité, ci ñi démarré usine bi ci laa bokk. J'ai travaillé avec les tubaab ba ñuy installé.
Amoon na tubaab kon boobu.
Oui, ku ñuy wax Yaaya Kane moom fi njëkk a nekk directeur, monsieur Kane. Il y avait un directeur blanc régulièrement. Après Mbaye Diagne remplacé ko. On nommé Mbaye Diagne, moo kii ñu dëkk. Man li may wax dama ko ragaluma ko parce que je suis sénégalais, xamula ci réew mi laa dëkk, fi laa juddoo, xamula jàng, xamula xam fekk lu bëri. Dia Mamadou nii nga xamee la ni nga koy déggee, man gis naa ko maintes fois. Senghor son dernier voyage ci ñu ko mujj jox la ko ci la bokk man. Aussi ça way fa la njëkk a defee réunion wuti aéroport. Kon li may wax xam naa ko, ñeme naa ko aussi. Géejawaay lépp lu fa ne fa la mujjee. Géejawaay ñun ñoo ko sanc boobu. Tey ñii fi nekk maire yëpp ay xale lañu. Waaw, stade ba Abdou Diouf moo ko liggéey. Bi mu wàccee Abdou Diouf man la njëkk a serré la main. Kon li ma la wax lu leer la.
Donc ban naa jar naa bàyyi cim réew.
Naa wax ci li ma lay wax dafa leer.
Ñu ñëw tuuti nga ne liggéey ngeen bu retraité, boo sañoon li nekk lanc bi gën mooy njëkk mooy seen doom yi utu leen ci liggéey boobu.
Suñu doom yi fi nekk bala ñuy jël yi keneen, c'est des techniciens. Ñëpp ñu ngi génn, ñii sont leur bac technique, génne au lycée fii jànge fi. Waaw, xamula bala ñuy dem di jëli keneen, xamula dañ ñu gëstu di ko wax le directeur de l'usine, di ko wax le PDG. Je m'appelle Ndari Lo, né à Dakar en 1947, bokk ci ñi ko ñoom ñi fi nekk tey ay directeur. Bi mu fi nekk di liggéey di gas boobu ñu ngi école di jàng. Tout lépp fi la ma fekk ci ginnaaw Yàlla. Man nag du ma vanté, je suis un simple menuisier, maa yoroon menuiserie bi. Waaw, du ma duggoon tey usine, ma naa ne travaux yi maa ko def, travaux yi maa ko def, travaux ba jusqu'à présent mi ngi fi. Waaw, may gërëm aussi benn directeur bu fi nekkoon, xamula kooku du fekkoon ne jox nañ ko société bi wala Sénégal, le président wala état bi xam ko, on nommé Malick Gueye. Parmi tous les directeurs yi fi jaar, c'est le meilleur. Kooku il faut mu profiter lancer ko wax ko. Ñu bëggee usine bi dox, dañuy nommer des gens pareils. On nommé Malick Gueye, il est habité à Thiès. Waaw, ñooñu ñu mel noonu la état Sénégal war a jël ñuy diriger des sociétés.
Moom
Defal lu ma musuma defal, il m'a rien fait pour moi. Dama ko gis, damay wax te Yàlla rek tax. Waaw, mais ñi liggéeyam lay naw. Et puis bi mu fi nekk ñëpp dañ doon ñëw à l'heure di liggéey, il triche pas.
Rigueur amoon na ko.
Rigueur.
Mon père.
Ñu bëri na bëgguñu ko nag.
Mon père, lii bokkul doon sax ci angle, bokkul ak cité ouvrière. Non, li may laajte nii laa fi ma bëgg a laajte nii laa la wax.
Mais mënuñu wax.
Laalul cité ouvrière, laalul dara.
Waaw, mais
Relance chemin de fer bi laa bëgg ñu ñëw ci tuuti.
Lancer.
Parce que relance bi ñu commencé def chemin de fer bi.
Extraordinaire. Dañ ko yéex a Dañ ko yéex a def.
Ni nga ko gisee, waaw.
Dañ ko yéex a def. Man dama daan liggéey fii ba wàcc 4 heures, dem au gare, àgg sama kër, wàcc Thiaroye, dugg sama kër. Mooy dase Di ñibbi Dakar le week-end.
Da nga liggéey fii di ñibbi Dakar.
Dama daan liggéey fii ba 4 heures, boobu 4 heures la ñuy wàcc. Ma ñëw sama kër, boobu j'étais célibataire, dem gare ba jël sama kër, jënd lu ma neex nag.
Boobu paas bi ñaata la woon?
Paas bi ay xaw ma def, je ne me rappelle plus franchement, mais c'était extraordinaire. Xar da ngay jël sa xar dugal, xamula, tu voyages aisément, doo demee jël sa clando bu sa buntu kër nga wàcc. Loolu mën na ko am actuellement, da ngay dem ñu lay agressé ci yoon. Kooku dafa yéex, dafa yéex. Waaw, loolu rek Sénégal ci li ko war a gën a toqali, xamula nga xam dëkk yi. Waaw, xamula romb ñi am ñenn ñu ciy jariñu ci gaar yi.
Wala gaaru Diourbel ni meloon, xool ak yeneen gaar yi, mais fierté lu ko dàq. May excusez wu nag li ma dugg ci domaine hygiène, parce que man mënuma wax fi, parce que tey lu ma am fii, c'est grâce à l'hygiène. Waaw, dañu dimbali. Tey dem nañu ba retraité dul woon tey lii ñu dimbale tey.
Cité bi ñaata maison?
Il y a 300 maisons sans grande standing yi pour les patrons ak les contremaîtres. Waaw, dañ ko ni mu liggéey nii, ay grande standing moo ko wër. Il y a 300 logements, mais yi des c'est des petits standing. Def ñoom seen jaan wàcc na. Kii jardin d'enfants la. Fii c'était pour centre boo xam ne suñu jabar yi dañ daan centre ménagère. Loolu lépp état bi defoon na ko. Fii infirmier la woon, infirmerie. Boo duggee ci biir yaatu. Xam nga fii amphithéâtre la woon fii.
Mooy
Moo taxaloo ko énerve mu jóge ñu modifié ko. Ñun usine, les ouvriers, ñun ñoo ko modifié def ko cinéma. Boobu xam naa ci t'étais jeune, boobu xale nga, mais fii daan xumb plus piscine bi. Loolu man fekk.
Yëpp di dox.
Yëpp di dox. Boobu j'étais jeune man tamit di baal.
Jërëjëf.
Di ca bu baax.
Waaw, jërëjëf, vraiment jërëjëf mon père.
Yéen tamit ñu leen di gërëm. Li ma lay wax man du daj. C'est la première fois te lii du fekkoon na rajo yëpp dañ koy def, état bi dañ ci xamee, ñeneen ñi xamul woon xam, parce que ginnaaw Yàlla man fii fële ma lépp fekk bañuy gas fondation yi, man dama ko fekk. Yàlla daf fi sama wërsëg. Loolu Yàlla destin la ne Sénégalais yi di fàttali ko destin li Yàlla tudd ci doomu adama.
Kenn mënu ci dara.
Kenn mënu ci dara. Yàlla ma fi parasité.
Nga ñëw toog nangu ko.
Ah, bañ ne ma dangay Pire, dëkk yëpp Bawol la ma ci dàq.
Léegi Bawol Bawol nga kon.
Actuellement ah, dëkk bi tamit saa tamit sëñ Touba tëdd. Fii sëñ Touba tëdd.
Jërëjëf mbokk yi, yaakaar naa ne waxtaan wi am na solo ndax da cité ouvrière ñun yéex nañ fee ñëw de.